Monsieur Malick Sall, ma fàttali rek ni moom mooy ingénieur, le chef de service départemental de l'élevage de Mbacké. Wax dëgg Yàlla, li nga fi indi xam-xam bu leer la boo xamante ni askan bi yëpp dinañ si jëlee njariñ. Donc ñoo ngi lay gërëm bu baax a baax si tontu yu leer yi nga xamante ni indi nga ko. Léegi rek dañuy dem si capitaine Niass. Moom toujours rek mu ñëwal ñu si wàllu tabaski ji, maanaam bés ba, si côté cet gi. Ndax seetlu nañ ni xar yi, bu ñu ko reyee, der yi ñii dañuy suul, ñii dañuy wekk, ñii dañuy fàtte. Ndawal li aussi gis nañ condition yi ñu koy yi ñu ko yi muy nekke, wàllu boole bi, jaxasoo bi, yooyu yëpp gis nañ ko. Wàllu conservation bi aussi parfois ça pose problème. Xam naa boo si amee looy indi lu tey it, monsieur Balde dina si am lu mu si complété, incha Allahu rabi. Maanaam daal, taxawaayu service d'hygiène jouru tabaski, yan conseil lay jox askan bi?
Ok, merci monsieur Cissé. Xam naa bi Malick di wax affaire res yi, maa ngi lay xalaat sax. Yéen Cissé xam naa fonk ngeen resu xar yeeg yooyu. Comme ni nga ko waxee, ni ñu ko commencé woon, ni ñu ko commencé si dara rek, loolu lañ koy continuer ba si biir kër yi si wàllu hygiène. Nag foofu nag moom day laaj ñi nga xam ne ñoo nekk di gérer xar yi si biir kër gi, di maanaam ñi koy fees, ñi koy toppatoo. Ñooñu nag ñooy, comme ni ma ko doon waxee Malick léegi, ñoom ñooy nekk foofu seen hygiéniste bopp, ñooy nekk seen service d'hygiène bopp. Ndax instant boobu moom xëy na suivi service d'hygiène si biir kër gi du yomb. Kon boobaa kenn ku ne yaa war a nekk sa service d'hygiène bopp si biir kër gi.
Kon foofu ay conseil la ñuy gën a séentu si yéen.
ay Très bien. Maintenant si biir loolu, comme ni ko Malick waxee, souvent da nga jënd sa xar bu baax, ñëw ba si kër gi nga rey ko. Mi ngi koy évoqué, même évoqué na ba si façon couteau bi nga ko, paaka bi nga ko war a reyee même. Mais paaka boobu it sax, buñ moytuwul sax, mën nañoo indil ay jafe-jafe moom it pour buñ rendee pare.
Am na yoo xam ne 5 at lay am si kër gi, day dem ba
Am na, waaw, très bien. Am ñoo xam ne si seen paaka rey nañ si cinq tabaski boo moytuwul, yoo xam ne si seen rey seen xar. Souvent bu veille bi lañ koy génnewaat, defaraat ko ba mu yóbbu ko sa forgeron bi, tëgg bi, mu daasal ko kii ko. Mais nag yooyu yëpp, diggante boobu yëpp, dañuy dafa am ay problèmes yu am si paaka yi. Souvent paaka bi day am lu ñuy wax la rouille. Souvent da ngay gis paaka bi dafa xumaag, day xuur. Léegi paaka bu xumaagee nga yóbbu tëgg ba, tëgg bi moom day ñawal, mais xuur bi xëy na du si sori. Loolu bu ñu si prêté wul attention, bu ñu ñëwee boo ma rouille boobu daan ko bàyyi si yàpp yi bu nu rendee ba pare. Mais paaka bi dañ ko war a nettoyer bala ñoo rendi ba mu set, ak lu mu ñëw ñëw dañ ko war a nettoyer. Am na so buñ ko mënee désinfecté sax moo gën, maanaam dugal ko tuuti si ndoxu eau de javel doo ko rendee moom sax. Loolu mooy li si gën. Kon foofu dañ bala ñoo rendi war noo jël foofu matuwaay bi bu baax a baax. Xar bi buñ ko rendee ba pare, foofu la ñuy wax production bi, produire nañ viande, mais nag dana war a continuer si matuwaay yi ñu jëloon ba rendi xar bi, nañ ko continuer matuwaay boobu ba lijjanti yàpp bi ba togg ko, mais aussi lijjanti ko it ba lan toggut ñu tën ba koo conserver, ñu conserver ko si anam yoo xam ne si du ñun ñooy jural difficulté yooyu suñu bopp. Parce que problème yi bari ñun ñoo koy teg suñu bopp. Ni ma ko waxee rek, yàpp bi contrôlé nañ ko, nee nañ baax na, jënd ñëw na, rey nañ ko si nañ ko war a reyee. Mais nag buñ moytuwul bala ñu ko jëfandikoo, mën na noo contaminer yàpp bi, maanaam mën na noo def jëfin boo xam ne si yàpp bi day mujj yàqu. Te bu yàqu mën na noo indil ay jafe-jafe. Yàqu boobu nag du yomb a gis, du yomb a xam. Mais nag ñaari tabaski day am ba pare ñu naan diw de dafa fër, wala diw de dafa allergie yàpp bi. Fekk ñaare mën nañ njort, mën nañ cee boole dugal ci ne yàpp bi est-ce que amul woon foo xam ne si dafa amoon ay jafe-jafe si wàllu hygiène bi dañ koy defar. Mën na saa bokk, mën nañ ko saa boole. Tey boo demoon kër docteur it, bu lay interroger it, lan nga lekkoon, yàpp nga lekkoon, dana la laaj yàpp woon nan lañ ko conservé woon, nan lañ ko doon toppatoo, dana ko daka say boole sa diagnostic bi. Kon pour wax la ne toppatoo yàpp bi ba lekk ko si anam yu sell it da si baax. Si biir loolu conservation bi, ndax si moom bu jàpp bu tabaski jubee rek ñu commencé sax defaraat seen frigo yeeg yooyu pour mën a denc yàpp bi. Léegi nag denc boobu dafa am solo, ndax denc si frigo yàpp bu salte kenn du ko def.
Yàpp bu set wecc, bees tàq lañuy denc ci frigo. Yàpp bu set te bees lañuy denc ci frigo. Mais yàpp bu màggat wala yàpp boo xam ne si njort nga ne laal na suuf wala laal tegoon nañ ko ci saako boo xam ne si xëy na jëluñu woon matuwaay yi, nga pare si jël ko dugal ci frigo, jàppal ne yàpp ba may xëy di gën a yàqu. Kon nag ba ñu dugal ci yàpp ci frigo, nan jàpp ne yàpp woowu dafa war a set ba pare. Bu ñu rendee xar mi ba fees ko ba teg yàpp bi, bu ñu xaar ba naan suba wala ba ngoon ñu doog ko dugal ci frigo bi. Diggante bu dafa war a gàtt. Diggante bi nga jëlee yàpp bi ak fi nga koy dencee ci frigo wut nekk diggante bu yàgg. Parce que su lu tax souvent ñun bu ñu rendee ba pare, loo xam ne si c'est pas conseillé, ñu dañ jël ay ndox yu bari di ko sotti ci yàpp bi, mel lu koy xooj ak yooyu, te loolu c'est pas conseillé, parce que loolu day favoriser contamination yàpp bi. Fekkee benn germe nekkoon na si rek, une fois ndox mi bari ci yàpp bi rek, contamination bi day gën a gaaw, day gën a bari.
Day fekk jàngoro yi doon nelaw nga yee.
lu ndox Très bien, lu ndox ba gën a néew si yàpp rek moo si la conservation bi di gën a. Moo tax souvent ñu ne la boo rendee ba defar sa yàpp ba pare, ba jël li nga soxla, la nga xam ne da nga ko war a denc, gaawal nga dem dugal ko si frigo bi sa anam yu sel, te frigo bi nekk frigo buy tàkk. Bu nekk.
Capitaine, nga baal ma tuuti. Yàpp boobu dañu seetlu ni si jouru Tabaski ji bu ñuy rey xar yi, ñenn ñi am na ñuy sang, mais am na ñoo xam ne duñu sang. Ñi dëkk si taatu géej gi dañ daan faral la veille même ñu yóbbu si géej sang seen xar ba mu set. Loolu est-ce que am na jeexital bu baax si ndawal bi?
Bu baax a baax.
Si wàllu hygiène bi.
Bu baax a baax. Nga rendi xar bu set, c'est sûr que si côté hygiène bi bokkut ak nga rendi xar boo xam ne si dafa tilim, parce que maa ngi ko doon évoqué si daral bi. Xar bu jógee si daral, ñaare ña poussière, xool poussière bu noon def estimation poussière ba mu jëlee sa daral ba rek avant mu jóge këram, poussière ba mu jëlee sa daral ba doog a ñëw, ñaata nit ñoo téye xar bi, xar bi fan la jaar, ban véhicule, ban oto moo transporté xar bi si biir kër gi. Loolu yëpp fekkee ne circuit boobu gëstuwul hygiène bi ba hygiène bi jaaroon yoon, mën na indi problème si xar bi. Bu ko defee nag, bu fekkee ne sanguñu ko pour wàññi nag lépp doomu jàngoro wala loo xam ne si mën naa indi jafe-jafe si yàpp bi, buñ ko rendee, buñ ko wàññiwut si sangu ko, day si lañ gën a exposé, exposition bi si lay ëppee. Alors que boo ko raxasee da lay dimbale si même si jour préparation bi, ni ma ko waxee léegi, bi nga rayee ba pare, manipulation yeeg yooyu yëpp, xëy na foofu germe yi mën na wàññeeku bu baax a baax a baax. Mais xar bu salte nga pas xar bu salte, der bu salte nga ñëw teg si yàpp bi di si fees, pour nga jël matuwaay yëpp ba doo jëlee doomu jàngoro si der bi indi ko si yàpp bu bees bi ngay kii, du yomb, du yomb su parce que xëy na moyens yi war a am yëpp pour mu am.
Ban disposition ngeen jël par rapport ak deru xaru Tabaski yi? Ndax ñu bëri à l'époque dañ ko daan def deru jullikaay, daanaka wékk ko, bu woowee ñu defar ko di ko jullee. Mais daanaka ñi koy def bareetut. Daanaka der yi dañ koy sànni, te anam yi ñu koy sànnee du anam yu rafet. Te loolu après mën na am jeexital yoo xam ni jeexital yu bon la si wàllu wér-gu-yaramu doomu aadama yi. Moo tax ban matukaay ngeen jël par rapport ak ramassage der yooyu, par rapport ak côté hygiène bi?
Peut-être foofu sax pas matuwaay, mais dañuy sensibiliser. Parce que der bi moom ñaar ñaar moo si mën a am: soit nga commercialiser ko, parce que ba léegi dañ koy commercialiser léegi si, parce que ñu bari dañu soxla der bi pour recycler ko. Soit nga commercialiser ko, soit nga ne dama koy abandonné, maanaam dama koy sànni. Bu fekkee sànni na see am nag benn solution boo xam ne si peut-être du lor wala du indiwaat ay jafe-jafe moo fa am, moo nga jël gas suul der bi.
Mais au lieu de gas suul, est-ce que gënutoon ñu am benn proposition boo xamante ne par exemple wut ay lieux de collecte? Parce que der yi bu dul dara mën na servir.
Effectivement.
Dañ koy utiliser, am na ñoo xam ne dañ koy soxla di ko jënd. Bu ñu wutee ay lieux de collecte yoo xamante ni wut ñoo xam ne dañ leen responsabiliser, moo xam maire bi la wala ñu mu mën a doon. Nga xam dinañ mën di wër der yi, ku soxlawul ñu ramasser der yi, wut fu ñu ko collecté, après bu ñu koy commercialiser, bu ñu koy maye, mais lépp ci cadre hygiène.
Effectivement, loolu moo tax léegi ma ne la ñaari façon moo am: soit nga commercialiser ko, soit nga mettre ko à l'abandon. Parce que boo koy mettre à l'abandon, souvent ñu bari dañ koy mettre à l'abandon parce que der bi, comme ni ko Malick waxee, bi ñuy fees veillé wuñ si, dañ ko yàq ba nga xam ne xëy na pour ñu commercialiser ko sax du yomb. Te da en plus day amaat yeneen kii, yeneen déchets yoo créé yu am du der bi dong, parce que bi ngay rendee ba pare amaat na yeneen déchets, mais yooyu yëpp, bàq yeeg yooyu yëpp dafa laaj gestion. Te yooyu yëpp même kii bi la, même déchets yi la. Yooyu yëpp nag moo tax ma ne la il faut que loolu foofu enfouissement rek moo fay, en tout cas système bi nga xam ne actuellement, parce que benn bi incinération, xëy na ñun nekkuñu si Dëkk boo xam ne si tey pour nga def incinération yu mel noonu, pour nga def ko du yomb. Léegi nag li fi nga mën a def recours mooy nga def enfouissement bi. Moom moo gën nga koy jéem a jël def ko quelque di ko wàcc si ginnaaw kër yi, wala nga koy wàcc si mbedd mi, wala nga koy wàcc si caniveau yi. Da nga ko war a jël, gérer ko, gas ko benn pax, def ko si, nga suul ko, n'est-ce pas? Après day décomposé wu. Je pense que foofu y aura moins de risque sanitaire, n'est-ce pas? Moo gën nga koy jéem a sànni, ndax boo ko sànnee, soit xaj yi dañ koy ñëw jël yóbbu ko feneen, wala mal comme ni ma ko waxee, yenn nit yi ñëw jël ko di si def leneen loo xam ne waruñu ko saa def, wala nga wàcc ko si mbedd mi mu décomposé wu, weñ yi nekk si, mu indiwaat benn problème, ndax boobaa day créer vraiment la prolifération des mouches, maanaam weñ yi dañu gën a bari. Te bu weñ yi baree rek, moom it ñoom day transporter doomu jàngoro yi nekk foofu bi mu nekk en décomposition pour indiwaat ko si kër gi, ba indiwaat ko si yàpp bu baax bi nga doon togg si waañ bi. Fekk yow yàpp bi nga conservé woon di ko togg si waañ bi, am na benn contamination boo xam si weñ bi moo ko si def. Alors que weñ bi fan la jógee ak lan moo ko créé, doomu jàngoro bu fan la jógee? Ma nga jóge woon si der ba nga sànni woon, wala beneen abaa ba nga sànni woon, wala déchet ba nga sànni woon, fa la moo jur problème boobu ba ñëwaat si biir kër gi, te de se rendre compte. Bonjour les dégâts, diarrhée commencé am, nga commencé dem hôpital, fekk yooyu yëpp mënoon nañu ko minimiser. Si conserva ma àggal si conservation benn partie bu am solo aussi, parce que dañ koy faral di ko seetlu si sama mbokk mbayeen mbay nekk si yi, mooy bu ñuy conservé dañuy jël yàpp yëpp dugal ko si frigo bi. Yàpp boo ko dugal si frigo, da nga koy daggate, def ko en sachet, nga dugal ko si frigo. Moo pourquoi nga koy def en morceau, nga koy daggate? Parce que mooy pax boo koy utiliser, utilisation bi day yomb. Parce que dañuy tere leen te lu souvent si am ak problème sax, même commerçant kii, commerçant yi jaay ay ginaar, ay yàpp si marché bi, te même kii la, même système la. Mooy dañuy jël yàpp bi dugal ko si frigo, bëgg a jël lépp ñëw génneendoo ko, bu desee ñu bëgg ko indiwaat ci frigo bi. Waaw, ñu bëgg ko indiwaat ci frigo bi, te loolu nag ñu dañ koy tere. Moo tax nag comme tabaski moom ci kër yi la dañ koy gérer, te service d'hygiène nekkul ci biir kër yi, ñun lu mënuñu lu may conseiller, wax leen li war a nekk, n'est-ce pas? Li war a nekk mooy li ma ko wax léegi, yàpp bi nañ ko daggate, def ko ci ay sachet, doo koo def ci frigo yi. Bu ñu ko fa defee nag, chaque jour boo soxlaa da ngay jëm jël sachet bi nga soxla nga togge. Mais nag mënoo jël benn sachet nga ne dama sama sachet bi tey dama koy xaaj, moitié bi laay togg, delluwaat moitié bi, nga ñëw décongelé ko, def ci ndox ba ki glace yi wàcc un peu, mu xaw a tàng, nga dagg, jëlaat defaat ci mbuus, yóbbu ci frigo bi. Loolu baaxul, das koy tere, baaxul ci santé, te day yàq yàpp wi, yàqaat yàpp bi nekk ci frigo bi, te ëllëg boo ko lekk mën naa la indil ay jafe-jafe.
Macha Allah.
Voilà.
Merci beaucoup, capitaine Niass. Tontu yi am na solo trop, surtout fi nga jeexale muy si wàllu dencu.